Waaye am na ba tey ak gestu bu muy gestu béréb bi mu ndax nit ni ko suñu borom bindee mu bëgg boppam, ruu bi toujours day gestu bàmmeel bi ba nga xam ne gestu bi muy gestu bàmmeel bi daf ci, bu dee waaye Yàlla daf ciy wàcc ay leer ceeñeer yoo xam ne day jógee ca ruuga nekk ci bàmmeel bi ba nga xam ne wala yi ñu ci bari dañuy wëndeelu di dem ci jaww ji, waaye boo dee ziyaare seen bàmmeel waxtu waxtu fa nekkul itam leer googu mu nga fa, te leer googu mooy yóbbaale sa jëf di ko seede yowmal xiyaam wala ñu di ko seede. Moo tax ziyaare am solo. Li nga xam ne noonu la ruu di defee influence ci beneen ruu moo waral ziyaare nit ki nga xam ne nit ku ñu yaakaar ngënee la muy nitu diine, noonu ruuxam noonu lay influencé sa ruu. Dañu wax ne 313 siddiit nekk na ci doomu aadama. Siddiit bii siddiit bu ci nekk benn mu taxawee taxawaayu ayib bu nekk ci nit ki wala qualité bu nekk ci nit ki. Nit ki dana am ayib yoo xam ne lu ci tey siddiit bi nga xam ne mooy siddiitu ayib gi di nelaw, ndax milieu bi nekk permettre wul siddiit gi yeewu. Mu génn bis daje koo xam ne am na siddiit booba, siddiit ga yeewu topp ko, mu topp siddiit ga di ko jëfandikoo ba mu romb ko rek mu dal di yee siddiit gi woon ci moom, mu dal di jëf jëf ji mu doon jëf. Li ki tey nit koo xam ne fokkat la, dafa mën a fo wala mu mën a way wayu caaxaan wala mu mën loo xam ne lii day dox diggante nit ki ak Yàlla di ko fàtteloo boroomam, waxtu julli dana jot xelam du ci dem. Keneen ki nga xam ne amoon na siddiitu loolu waaye mësula yeewu ndax milieu yi mu nekk ak milieu yeneen ruu yu sell yi nga xam ne ñoom lay jaxasool ak fi nga xam ne fi la yaroog ñi muy àndal, dal di bis kenn kooku romb ko jëfandikoo loolu rek ci biir ga yeewu, mu dal di bëgg loolu ba du ko mën a muñ, dal di cay dem. Loolu nga xamal ne kon ziyaara nit ku baax ak jëm ci béréb yu baax am na njëriñ lool. Gannaaw dañuy jaxase rek di def lu baax di def lu bon, nañ fexe ba te lu baax li toujours dañu koy bindal 10 tuyaaba, lu bon li benn yoon rek, ndax ñaari malaayka yi nekk ci mbaggu doomu aadama bi nekk ci ndeyjoor bi mooy yilif bi nekk ci càmmoñ bi. Bu nit ki defee lu dul noonu, bi ne ci ndeyjoor bi def naan ko bu ko bindagul xaaral ndax dana ko tuub, feeg déwén bu ko tuubee ñu baal ko ko, bu ko tuubul ba mu wéy wala mu dolli ci leneen mu ne ko bindal mu bind. Waaye ki nga xam ne moom benn la koy bind nag, ki nga xam ne nag moo ne ci ndeyjoor bi moom benn boo def ci saasi la koy bind bala ngay def leneen lu ko farat, te bu koy bind benn bi 10 la koy def. Kon suñu borom jàppandi lal nañu lool yoonu texe bu nu yaafus. Ñu ne lana gën a màgg ci jaamu Yàlla, waxoon nañu xeet yooyu, waaye ji bokku ci, ndax julli suñ ko joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Seydina Jibril sax mënu fa àgg. Foofa ca xadiratul quds fi nga xam ne leer yu foor yi nga xam ne lépp mbindeef bu fa àgg lu sa leer foor foor ngay lakk ca leer yooyu la. Seydina Jibril dafa dem mu ne law taqaddamtum ma an mulatan lahtaraqtu bil anwaari. Sidratul Muntaha mbindeef la Yàlla bind mësu koo weesu. Astaghfirullah, Cheikh Ibrahima dafa nee na mas na koo weesu, waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko weesu, Seydina Jibril mënu koo weesu. Bi nga xamee ne waxtaan nañ ko ci ay conférence mën nañ koo bàyyi, nañ cee gàttal pour fooral mbiri julli. Nee azamul ibadaati mooy jaamu gi gën a màgg ci jaamu yëpp nag. Lu tax julli dafa boole xeeti jaamu yëpp? Julli koor a ngi ci biir, aja ngi ci biir, ci kartu Yàlla ngi ci biir, jàng alxuraan a ngi ci biir, toroxloo ngi ci biir, julli ci yonent a ngi ci biir, ak leneen loo xam ne nekkul ci yeneen jaamu Yàlla yi. Nan la koor nekk ci julli? Ku woor doo lekk doo naan, ku julli doo lekk doo naan, doo ci boole te ci woor nga xam ne du lekk du naan dana xool li ci àdduna, ci julli nag du ko xool, daf war a ndax même turu Yàlla sax boo ko dee sikkar nga xool ci benn tomb rek mooy moo lay dimbali ci nga mën a teewlu dëgg dëgg dëgg. Waaye boo yaaxalee sa bët rek doo mën a teewlu na mu waree. Waaye bu fekkee yaa ngi xool ci benn bërëb bu gàtt bu tuuti rek, teewlu bi day dal di ñëw, li ngay wax dal di lay dugg bu baax. Léegi bu fekkente ne nit ki julli moom woor na, ndax du lekk du naan, boole na ci du wax, te ku woor da nga wax, boole na ci mën a xool, ñu may ko mu mën a xool feneen, te ku julli moom ci kanamam rek lay xool, julli këpp jéem rek lañ sopp mu di ko xool. Kon koor a ngi ci ak lu ëpp koor. Jàng alxuraan a ngi ci, ndax boo taxawee da nga jàng fatiha, jàng saar. Kon jaamu malaayika yëpp a ngi ci, ndax malaayika yëpp sàbbaa la ñuy def, te boo rukkoo da nga sàbbaa. Malaayika yëpp am na ci yoo xam ne seenu jaamu dañuy rukkoo rek jàpp ci seeni woom rek, duñu siggi ba saa di taxaw, duñu sujjóot, duñu def dara, ci loolu la ñuy yem. Boole seenu jaamu jaamuwaale nga ko ci biir julli bi. Ak ñoo xam ne dañuy sujjóot rek ba faaw, duñu yëkkati seen bopp mukk, du sàbbaa ba bay saa di taxaw. Boole nga ci julli googu, boole nga ci jaamu Yàlla googu, boole nga ci loo xam ne lii aj rek la ko nirool, mooy Sa jëmm ak sa lépp nga jëm nga jox ko suñu borom. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Nga booy kàbbar julli, ñenn ñi sax dañ koy wax noonu ci seen lamiñ, wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin. Mooy sama jëmm jëpp jox naa ko Yàlla, sama lépp lépp, sama yaram, sama xel, sama xalaat, sama bët, sama nopp, sama tànk, sama lépp jox ko Yàlla. Kooku ci julli la am, ci julli la am. Sañatoo xool lenn wala ngay déglu leneen lu bokkul ak julli bi. Loolu moo tax julli bokk ci jaamu yu gën a màgg. Fañ ko joxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbindeef àggu fa, mbindeef àggu fa. Julli kon ruuxam lu foor la, moo tax ñu ne ku julli genn julli bu ñu nangu rek, te képp koo xam ne ku ñu nangu julleem jiite na la nga topp ci moom, daañu nangu sa julli, daañu jéggal ñëpp. Te ku am genn julli bu ñu nangu da nga mucc ëllëg. Julli am na jeexit, maanaam influence bu fort bu muy def ci xolu jullikat bi, waaye nag ci kaw na teewlu, ndax julli phase yi julli yëpp, phase bi ci nekk am na loo fa war a fas. Li nga xamee ne la nga fay wax wuute na, boole na xeeti jaamu yëpp ci li ngay rukkoo, li ngay sujjoote, li ngay taxawee. Dafay gudd, nañ ko gàttal foofu rek. Koor moom dañ ne junnatun, suñu borom koy fayal boppam, du yebal malaayika mu di ko fay. Moom itam lu bari lañ ci mën a wax. Aj noonu, moom itam aj bu ñu nangu àjjana rek kay payam. Asaka day sellal alal ji, li ci takkoon mu sellal ko, génne nga ci xaq Yàlla, jëriñ nga mbindeef. Te waxoon nañ ne ki gënal Yàlla ci mbindeef yi mooy ki gën a jëriñ, waaw ci ñu fi mu jot de. Suñu borom tëkkuñu ko du génne wala ñu nekk ñu zahab wal fidda wala yunfiquna fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannam fatukwaa bihaa jibaahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum lañ leen di wax fazuqu ma kuntum taknizun. Mu def al islah ci matal diin. Waaw, ma ne
Waaw, jot na, mën nañoo nodd.
Kon mën nañu nodd julli. Mu yem fii. Conférence bi de xaaj xaaj defu ko, te li ci gën a am solo mooy mujj, waaye nag jamono bi moo ko mayul, te am na ay laaj. Seet laaj yi nag boo tax ki nga xam ne dafa ñëw toog déglu ngir bëgg a jëriñu te am lu ko itteel, looloo ko itteel moo gën a mat a njëkk a jublu, ndax bu fi jógee lam bëggoon a xam, fekkee Yàlla dogal na mu xam ko, aajom faju. Ndax wax ji yëpp baax na, waa neex na, dana tege ci yoon, dana jëriñ nit ki, waaye li nga xam ne moom daf koo aajowoo, bëggoon koo laaj, gannaaw taxaw na te jamono ji mayewul ñu àggale, ñu far ci jublu rek. Kon laaj yi xanaa ñu jublu ci. Xaaj bi moom defu ko sax xaaj sax xaaja, waaye nag.
Aleykum mbokk.
Waaleykum salaam.
Su ko defee ñu dugg ci mbiru laaj. Ci def ni mal amru fi tarbiyati shabab wa télévision wal musiqa ak tarbiya fi diin, maa hiya zakat fi salaat, maanaam.
Ma hiya
Zakat fi salaat.
Fi salaat.
Waaw, ay na ci julli.
Waaw.
Waaw, moom kay moom lay laaj. Mu laajoon léegi.
Waaw, mën na par benn par benn ba tey. Waaw.
Wa télévision wal musiqa, asar télévision wal musiqa fi shabab.
Waaw, moo di.
Waaw, da nga koy wax ci wolof, na ko wax ci wolof.
Waaw, kañ, waaw.
Dafa laaj ni mbirum jeunesse bi ak télévision bi ak musique yi, lan la ci diine wax? Ba noppi sëñ bi bi muy développé ci kii bi, dafa waxoon ni ci julli azaka am na ci.
Man de dama wax ne jaamu yëpp ngi boole na jaamu yëpp.
Ci biir moom la waxoon. Moom mu laaj ma ni est-ce que nag azaka am na ci julli? Waaw, loolu la laaj, ñaari laaj yooyu la laaj.
Boobay ci gën a gàtt moom, ndax asaka am na ci julli. Asaka jëmm lañ njëkk a génne, ndax jëmm ji bu mu ne inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikiin, boppam wàcc na léppam, ay soxlaam ak ay xalaatam ak béréb yi mu waroon a nekk, ba wàcc na bànneexu dundam ak lépp, génne léppam mu jëmale ko ci Yàlla. Loolu mooy asaka ji, asakay jëmmam. Ndax asakay alal, asakay jëmmoo ko gën a wóor, ndax nit ki bakkanam ak yaramam ak jàmmam moo ko ëppal doole alalam. Ndax bu fekkee ne amul jàmm, ndax dafa tawat, alalam jëpp àttan na koo Joxe ngir wér. Kon nag ci fab jëmmam joxe, wacc ay soxlaam, li nga xam ne daf ko doon ittewoo di ko liggéey ngir jëriñu ak di ci di noppalu ak di nelaw ak yëpp, mu génn na asaka ji ndax wàcc na yooyu yëpp, jëmm ji nga xam ne moo doon def yëpp léegi mu jëmale ko ci Yàlla. Kon asaka léegi moo gën a sell, moo gën a mat ci asaka yi, moo asaka bi nga xam ne du li nga moom rek waaye lépp nga joxe. Loolu mooy wàllam ci julli. Maanaam kon wàllu asaka ci julli mooy jëmmi nit ki, jëmm ji la génne, génnewul ci alalam, jëmmam la génne ci waxtoom, tempsam, te temps moo gën a précieux lépp. Ñaareel bi, mbirum télévision, shabab bi dama waxoon ca tàmbali ba ne ñu ngi bu ñu leen négligé, ndax nit ki bu muy juddu xamul dara, juddu ba am daanaka 10 at, fu ne dañ ko fay jëmale, waaye xamul fu muy jëmale bopp lu ci lu ko neex rek. Tarbiya maanaam yar bi nga xam ne moom lañ ko war a yar balay agsi ci foofu, ndey ji ak baay bi moom la war. Dama ne ñi nga xamee ne milieu ak ñi nekk ci milieu bi, ñi nekk ci milieu bi ñooy couleur milieu bi ba mu mel na mu war a mel. Moo waxoon ne xale bi bu fekkee ne bi mu juddoo, fi mu juddoo daf fekk ndeyam ak baayam ak i magam ak yooyu yëpp ñu nekk ci diine, du xam lu ñu diine, te diine daf koy yomb te daf koy melowoo. Ma ne man ngi li tax seen yar dana am efficacité, li ñu lay wax da ngay gis ñu def ko, da ngay gis ñu nekk ci ñoom ci seen bopp. Ndax xalel boo ko jàngalee, boo ko dee jàngal li ñuy wax maanaam matérialisation, loo koy jàngal da nga ko koy wan ba muy àgg ci tolluwaay boo xam ne weesu na foofu. Kon mémoire yi visuel dara gënu koo dëgër, ndax day sax ci xol, rawatina xaleel moom dañuy wax ne xam ne xaleel ci waxtu ndaw mu ngi mel ne gas ci aw doj doyaade la ko wala fi wax, xamal mag rek mu ngi mel ne bind ci kaw ndox. Bu fekkee ne xale yi bi rek am na istidaad boobu nga xam ne yaay ji ak baay bi ak mag ji créé nañ milieu boobu mu judd ci ñu yar ko, bu génnee télévision, cinéma, yooyu yëpp dootu ko mën a wàññi dara, du ko mën a yàqal dara. Télévision dañoo am seeni programme, xale yi lu leen neex duñ ko yemaleeg lu leen neexul. Fi mu nekk boo leen doon digal di leen tere, li ngeen leen di wax neexul leen, bu leen doon war it moom la ñuy tànn ci li leen neex. Tawjiih bi nag maanaam orientation bi kii bi la war, maanaam waajur wi war na, waajur wi war na jàngalekat bi, ndax jàngalekat bi mu addib la, mooy yarekat bi. Bu fekkente ne kii jàngale dafa yem ci programme am rek, te programme bi sax def nañ ci mbirum yar institution civile yooyu yëpp, ma mas naa am jàngale l'islam mas naa ba xaw ma dina dem wala déet, waaye xaleel moom dañu ne mu mel ne meew mu way, mu mel ne pat boobu maanaam bol bu ñu tooyal, yaa koy tabaxee na nga bëggee. Te xale bi kon li jiitu dañ ne xale li jiitu ci xolam rek moo fay sax. Loolu responsabilité parents yi la. Responsabilité parents yi la mooy ñooy defar nit ki ba nga xam ne bu fi jógee fu mu mën a demee du ko mën a yàq, du ko mën a wàññi dara. Ndax xale bi day imité. Fi mu nekk lu xew moo di xale yi yëpp seen imam mooy américain noir yi. Américain noir yi la ñuy roy, ñoom la ñu noy, ñoom la ñu naw, moo seen mbir leen saf, ci la ñuy daal di topp. Naka noonu kon jàngalekat bi balay àgg ci maanaam xale bi balay àgg ci di xam lay xew Amérique, léegi nag sax yomb na, jege na, ndax xale yëpp dañuy indi lii lépp lu fay xew foofa di leen roy ci lépp, lépp lañ leen di roy ba seen lépp xamuñu ñoom lu baax ak lu baaxul. Ngeen baal ma, dama ne toujours nag wolof ñoo gën a woyof bopp ci luy nit ku ñuul, ndax wolof yi buñ seetee suñu bopp, man wolof laa, kenn jiitu ma ci, waaye woyof bopp gi metti na, naqari na trop. Wolof du seet ku muy tudde doomam, wolof du seet ku muy xaritool, wolof du seet ku muy àndal. Da nga xam nit ñaari fan nga am lu la neex ci moom, nga am doom tudde ko ko, ëllëg ngeen xuloo, dootoo ko bëgg a gis, dootoo dem ci moom, dootoo dem ci moom, tur wa des fa. Nit ki ñëw am maanaa, am lu mu mën, nga tudde ko sa doom, bu ëllëgee doo ko gisati. Nit ñi li ñu dégg ci rajo wala télévision muy wax ju xaw a saf xorom, boo jaaree ci mbedd mi moom rek ngay dégg ñu di ko wax. Nit ki wala surtout jigéen ñi, ngeen baal ma, jigéen ñooy fekk ñu ne dara fii si sàngam xew na, Nga leb wala nga dajale li nga amoon lépp ci si boo xam ne mètre bi lay jaar nangami junni, nga dindi ko sol ko ñaari yoon, ñu ne xewi na, dootoo ko ñemee sol. Yu bare bare bari yoo xam ne wa bopp laa ko mën a tudde man, ndax ñu intelligent wala ñu intelligent la ñu trop, waaye dañoo mën a roy, dañoo mën a topp li seen li ñu moom, li ñu moomul wala li bees daf leen ko gënal fuuf. Adduna nag foofu dem ci àdduna la xew fii daanaka léegi ci jamono bépp moo fa xew, waaye responsabilité bi jiitu mooy parents yi, ndax orientation lu am solo la ci télévision bi. Mën nga cee gis loo mën a jëriñoo wala loo xam ne lii mën na ne baax na, mën nga cee gis loo xam ne waruloo ko sax xool, waruloo ko sax xool. Waaye kilifa gi, maanaam borom kër gi, mooy taal télévision, moo koy jënd, moo koy bàyyee xale yi. Kooku responsabilité bi moom rek la. Te it xale muy xale muy mag dafa laaj yeewute, dafa laaj mu xam àdduna. Boo ciy dugg na nga fekk nga préparé ba nga xam ne da nga mën a xam li nga war a wattandiku ak li nga war a roy ak li nga war a jëf. Réew mu ne am na lu ñu mën a roy, am na lu ñu war a wattandiku. Réew mu ne ba ci Sénégal am na fi yoo xam ne boo leen royee yàqu, am fi ñoo xam ne boo leen royee jub, réew yi ci des noonu. Waaye nag bu fekkee ne parent bi def na tawjiih bi, maanaam orienté na xale bi, yee ko, xamal ko lu baax ak lu bon, mën na àgg foo xam ne bu génnee, bu jaxasoo ci àdduna bi dara du ko lor. Bu fekkee nag dañ koo def ihmal, ñu sàggane ko, kenn du ko wax dara, lu ne koy lor, mbedd bi dana ko lor, moromam yi muy àndal dana ko lor, ndey jeeg baay bi sax mën na koo lor, xar yi lor ko, télévision bi lor ko, te mu ne mën na koo lor, mu ne mën na koo lor. Waaye nag li nga xam ne moom nga ciy def ba lu koy jëriñ rek lay jëfandikoo, moom lay bëgg, moom lay xam, te lu koy lor dana ko wattandiku. Parent bi wàllam la, waaw, wàllu parent bi la. Moom loolu lépp ak moo responsabilité yëpp moo ko amee ba xale bi majeur, nekk mag, yilif boppam. Li ci gis lépp nag parent bee ko moo loolu lépp moo ko responsable.
Mu ni ci dafay laaj, mu ni ndax ak waaye dina mën a nekk murit te amul sëriñ bu mu jokk, maanaam li ñuy wax ci wolof jébbul, ndax nee na mën nañu nekk rek man ma jóg ni murit laa te wutuma sëriñ bu ma jokk, xanaa ma jóg rek wax ni man murit laa daal, ndax nee na loolu mën na nekk.
Waaw, boobu murit nag sax, murit ci boppam daanaka boo ko seet am na ñoo xam ne dañu naan Sëñ Tuuba wutul yoonu boppam, ndax ñu fi daan wax bambisme dem nañ ba xamal seen bopp ne du lu sax. Murit mooy képp ku jëm ci Yàlla. Sëñ Tuuba dafa jëm ci Yàlla, woo képp ku bëgg a jëm ci Yàlla, moo di la jaarale yoon wi nga xam ne moo la yóbbu ci Yàlla. Nan la la ci mën a jaarale? Da ngay joxe sa bopp. Dégg naa sax ñu naan jébbalu dafa araam, ndax kenn du jébbal sa bopp ku dul Yàlla. Waxtaan na war naa ko tey rek, njuumte la, ndax jébbalu bis bu ne nu def ko. Nit ki tawat day jébbal boppam docteur bi, loolu naa ko wax sànq rek. Bu ko docteur bi nee sumil sa mbubb daf koy summi, bu ko nee sumil sa tubéy daf koy summi, bu ko nee bul añ du añ, bu ko nee bul reer du reer. Kon docteur bi nga xam ne feebaru yaram lay faj moo mën loolu ci yow, bi nga xam ne feebaru ruu, feebaru xol lay faj. Nga seet sa bopp xam ne mënuloo jàllale sa bopp, amuloo ci farlu ak ci xam-xam ak ci xam Yàlla lu la mën a taxe ëllëg. Nga seet ki nga yaakaar ne mën na laa jaarale ci yoon woowu. Ni nga feebare seet ne mënuloo faj sa bopp, nga gis ne docteur bi moom mooy spécialisé ci loolu, nga dem jox ko sa bopp mu di la faj. Nga dem jox sa bopp ki nga xam ne docteur spirituel la, maanaam docteur ruux la, mu jaarale ci yoon wi ne tax a wér ba doo dem safar. Jébbalu dañoo sori seen xel rek. Niñ fi daan waxe naan sujjóot nii ñu nuyoo ñu ci ñu tuddee ko sujjóot, man maa fi waxoon boobaag léegi ëpp na 15 at, mu leen loolu du sujjóot. Xanaa da ngeen a seetul téere yi bu baax. Sharia bi ñu tuddee sujjóot, da ngay këpp sa jë ak sa bakkan, sa ñaari loxo, sa ñaari wóom, sa ñaari pati ja cati baaraami tànk, loolu ànd ak fas yéenee jaamu, loolu mooy sujjóot. Waaye lii taalibe yi def, lii taqbilul yadi la, lii tabarruk la. Taqbilul yadi amul ci benn benn ci ulama yu mag yi nga xam ne ñoo sos ngir yi wala ci ñuy topp jëm kenn ku ko araamal wala nga ne lislaam sib na ko. Barkeelu nag taxul ñuy wax barkeelu moom, ñoom ulama yi nga xam ne ñoo sos ngir yépp def nañ ko ba tàyyi.
Imaamu Shafii bi mu géntee ne ko moom ci boppam moo gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne ko neel Ahmadu ibn Hanbal daañu ko natt, waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkati drapeau bu dul daanu ba yomal xiyaam. Bi nga xamee ne imaamu Shafii yónnee na ci Ahmadu, mu wax loolu Ahmadu, mu ne ko imaamu Shafii kat mooy sëriñu Ahmadu, moo ko jàngal, waaye bi Ahmadu joxee, bi mu bëggee ci loolu ba summi semisam jox ko taalibe bi ñu yónni woon, bi mu dikkee imaamu Shafii daf ne ko ne du ma fab sa simis bi de di la ci lor di la ko xañ, waaye demal nga tooyal ko ci ndox indi jox ma. Ba mu ko tooyalee ci ndox jox ko mu sol ko ngir barkeelu, te moom mooy sëriñu Ahmadu ibn Hanbal, ndax li yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax loolu ci moom. Kon jébbalu, barkeelu ak li ñuy wax sujjóot te tuddul sujjóot ñàkk xam la. Jébbalu ko nag comme ni ma ko misaale, jigéen ji sax dañ koy jébbal borom këram, xale bi jàng dañ koy jébbal sëriñam, dañoo soril seenu néeg, waaye nit ki ki nga jébbalu dangaa daf lay jëmale ci Yàlla, maanaam daf lay wan yoon wi rek nga bàyyi ko sa bopp, gannaaw xamuloo dara, gumbo boo gumboo boo bëggee dem ca biir dëkk ba looy def? Da nga jébbal sa bopp kuy gis nga jox ko sa bopp mu di la kii, bu la fu mu la jaar noonu ngay jaar. Loolu dong la, bu ñu guddal seen kii. Ah, jébbalu nag murit bi ñuy wax nag muy yoonu Sëñ Tuuba, yoonu jébbal la. Gis nga aarif bu nekk ak la ko Yàlla jagleel ak la mele. Sidna Junayd dafa ne lawnul maa'i lawnu inaa'ihi, ndox ni ndox li mu nekk couleur bi lay jël. Bu kaas bi weexee boo sottee ndox, boo xool ndox mi day mel ne day weex, mu ñuul ndox mu ñuul, te ndox mi moom amul couleur moom. Waaw, mu ni mu amewul caf ka, amul xet, amul couleur. Léegi si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mais dañu fee nekk ñi aju ci ñoom bariwul, nit ñi booba tasawuf des na, ndax Seydina Junayd dafa ne tudd na tur ku mag, ku nekk xam na ne kooku weer àgg na ci Yàlla, àgg bu jóg waar ba nekkoon ko bul xaw muy Seexna Abu Yazid Bistami. Mu ne ñooñu daal xale bu ndaw sax ci nun raw na leen foofu. Moo di lan? Moo di lislaam day yokk, day màgg, day évoluer. Ndax si yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ummati kal matari laa yudra awwaluhu xayrun am axiruhu, sama xeet mu ngi mel ne nawet, xamuñu njëlbéen gën, xamuñu mujjee gën. Te barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam day dem ba ba addunay tukki, day dem ba ba addunay tukki, daa am war rahmatul muhda. Léegi ñi nga xam ne dañoo tëral seen yoon ci kaw wërd, mënuloo ne ci tarixa sangam laa nekk te jël loo wërd. Cheikh Ahmadou Bamba dafa tëral yoonam ci njëbbal, fekk am na wërd, ndax dañ ko njëkk a jox wërd na wërdu Qaadir ba tàyyi, wërd na wërdu Tijaan ba tàyyi, même wërdu Saasili wërd na ko. Waaye bi mu demee ci géej gi ba gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañ koo fàttaloo mboolem lu ko nit xamaloon, lu ko wërd mu ko nit joxoon wala tur Yàlla mu ko nit joxoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ko wërdu Qaadir, jox ko wirdu Tijaan, yooyu yëpp daf ko daan maye. Wirdu Saasili ba bi mu demee gànnaar ñu jox ko wirdu boppam. Waaye yoonu Sëñ Tuubaa yi nit ki mën na bañ a wird, mën na bañ a sikkar te joxe boppam liggéey. Dama ne lawnul maa i lawnu inaa'ihi, li nga xam ne noonu la Cheikh Abdou Qadir Jilaani doxale, bokkul ni Cheikh Ahmad Tidiane bokkul Cheikh Abul Hasan Chazali doxale, bokkul Cheikh Ahmad Bamba doxale. Fa benn la yoon yi ñoo benn dëkk la ñu jëm, waaye kenn ku nekk ak sa fa nga jóge na ngay jaare ak ñi nga dajal ci sa jamono na nga leen mën a xetlee. Ndax moom dafa yaatu, yaatu gi mooy joxe sa xol, xol la wax dafa ne wajhu lazi yuhibbuni yëpp yow ni ma ko waxee woon sànq, shaqa man lam yuhibbuni qad kutiba, képp ku ma soppul sa texee di bind nañ ko ci àlluwa ja. Doona makaatibi ibadaat ma an taxarrubi kullal mazaaya jamaa ila axiri ila axirihi. Loolu kii bëgg a nekk murit day jébbalu, ki bëgg a nekk murit bu jébbaloo nekk na murit, fekk jébbaloo nekkul mën na murit nag tur la woo xam ne képp ku jëm ci Yàlla. Waaye nag ahlu tasawuf ñoom xam nañ ne yoon yi ngay jaar ba àgg ci Yàlla laaj na ku la teqantal, laaj na liggéey bu rëy, laaj na ku la tërbiya. Ndax li ñuy wax riyaada, maanaam entraînement, tàggat, tàggat ba denc xalwa sax bala nga koy dugg, boo bëggee xalwa bi am njëriñ da ngay tàggat ci dindi ji koy sob xol yëpp yëpp. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ngir nga mën koo gis jahran fokk Benn tomb, benn jikko bu bon bu nekk ci sa xol, fokk nga set set goo xam ne dara mënu koo weesu, boole ca bëgg ko bëgg goo xam ne day àgg fu bëgg yam, boole ca bari salaatu ala nabi, mun nga koo gis jahran ci lu dul gént. Waaye charte yooyu dafa bari. Lim bi ñu wax ne da nga ko def ba ren ba déwén ba bis ba dellu si ci salaatu ala nabi, boo ko defee gis ko jahran, lim ba kuy liggéey dara wala nga am benn soxla wala ngay dem fenn wala ngay def dara doo ko mën, wala ngay recevoir ay nit. Te lim bi li ko jiitu daanaka boo ko seetee moo ko gën a jafe. Sell bu mukk, sell xol bi googu nga xam ne fa mu àgg ku la tooñ ak ku la gërëm, ku la xarab, ku la may, ku la xañ, ku la dóor, ku la aar, yépp ngay mele. Àgg ci sell googu ba noppi bëgg ko bëgg goo xam ne bëgg bu jéggi dayo la, boole ci nag loolu boo ko defee da nga ko gis jahran. Mën nga koo gis te doo am maqaamam wax ak moom, mën nga dem ba àgg foo xam ne da nga koy gis di wax ak moom. Ni ci malaayika yi mën nga dem ba àgg ci di leen gis di wax ak ñoom, mën nga àgg ci di leen gis te loo mën a wax ak ñoom, mën nga dem ba àgg ci di leen gis di wax ak ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw nit la, suñu borom def ko mu amee melaw nit, ndax nit ñi mën koo roy, ndax fu mu jaar nit ñi war faa mën a jaar, mu def ko doomu aadama du mat. Bu fekkente ne suñu borom daf koo def nit ngir yaram nit ñi, mu wuuteeg malaayika yi, lii dal nit di ko dal, yaram la amee, yaram boo ko dompee mu metti, bu xiifee te lekkul lot, bu tawatee aajo ko faj. Loolu lépp sore nag maqaamaam nag, waaye fi ñu ko yónni nit ñi, maanaam ñi nga nekk ci nekk ak ña nga daje, nit ñi moo waral loolu am, nit ñi ñu ko yónni. Sallallahu alayhi wa sallam bi wax yi daan tàmbalee wàcc, biñ ko laajee wax yi bi nam lay dikkale, dafa ne léeg-léeg day mel ne jóolooli boobu naan karang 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 karang, bu paree ba dog ma xam li mu wax, waaye booboo ci gën a metti ci man. Bi ci def malaayika mi day taxaw wax ak man, ma dégg bu baax li mu wax. Bu njëkk bi lu tax mu gën a metti, booba mi ngi jóge ci quwwa jëm ci fi'l. Masalan doomu aadama ji, melaw doomu aadama wi am maye du ko may goo xam ne day dikk ci melaw malaayika, ndax yonent suñu borom daf leen a def muy ñuy ñoo xam ne mën nañoo dindi bacharier bi, maanaam melaw doomu aadama yi sànni fële, melawoo melaw malaayika ba mën a wax ak malaayika yi, mën leen a dékku, mën a xam li ñuy wax. Ci tàmbali bi nag bi nga xamee ne léegi tàmm bu ko, bu aaya ji di wàcc du gis malaayika mi, ndax du mën a boole di xool malaayika mi di déglu li muy wax, te wax ji gannaaw malaayika ci boppam waxam ci nit ku ordinaire wala xijaab lay doon. Bu fekkente ne mu ngi wax ak yonent bu mu mën a doon, luxa maanaam langue boo xam ne du langue doomu aadama lay doon, waaye yonent bi dana ko xam, dana ko comprendre. Waaye ni muy diise ci moom mooy jóoloolu boobu ñuy dóor say nopp. Léegi nit ki yi muy gise dafa bari ak yi muy dégge, ni muy kilee loxo ak lamiñ, nopp, bët di gis. Léegi noppam dong ci yëfi doomu aadama moo mën a gis, maanaam bëtam ak nopp mu yëpp mënagul a dékku loolu. Nopp bi nga xam ne moo gën a kii rek moo mën a dékku, te li muy dégg mooy mel ne wala boobu jóoloolu boobu karang karang yi. Muy dem ba mujj nga xam ne day janloog malaayika mi, léegi entraîné na ba nga xam ne àgg na foo xam ne mën na janloog malaayika mi di dégg li muy wax te du ko sax yëg. Ndax bu kii daan wàcc, aaya daan wàcc, bu fekkee mu taxaw day toog wala mu tëdd, ndax du mën a taxaw. Bu waree ci gëléem gi, gëléem gi dootu ko àttan, bu gëléem gi gaawul yës rek tànk yi day damm. Bu lu bis bi sedd sedd sedd, bu wax yi bu wàccee day ñaq te supp, da ngay dégg baat yu mel ne ay yemb yuy sab. Te loolu tiisaay bi nga xam ne moom la tiis li alquran suñu borom ne inna sanulqi alayka qawlan saqilan, noo ngi lay jox wax ju diis, noonu la diise woon ci moom. Waaye boo seetee tax na saar yi wàcce màkk yëpp, saar yi aaya yu gàtt lay doon, aaya yu gàtt yu gàtt. Bi mu ñëwee Madina nga xam ne tàmm na ba nga xam ne malaayika mi day nekk jëmm mel ni jëmm nit ñëw taxaw di wax ak moom, mu mën a dékku lépp, mën koo mën a boolee gis ak dégg ak xam li muy wax ci saasi. Aaya mooy aaya Madina yi nga xam ne day gudd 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 gudd. Nga suuratu tawbati baraat min laa wa rasuli ba mu jeex, mu ngi nekk ci kaw naaxa gëléemam googu mu daan war, dégg nga, te kenn xamul ndax aaya alxuraan yi wàcc wala ndax booba tàmm na loolu, tàmm na loolu. Aaya ji mujj wàcc ci Madina Boo ko seetee moo gën a gudd ci aaya yi, aaya yi bor. Yaa ayyuhal lazina aamanu izaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuhu walyaktub baynakum kaatibun bil adli wa laa ya'ba kaatibun an yaktuba kamaa allamahu llaahu falyaktub waliyumlil allazi alayhi al-haqqu walyuqsit wa laa tuqaddimu shay'an fa in kaana fi ahlihi shay'un aw dayfun aw laa yastatii'u an yumilla falyumlil waliyuhu bil adli wastashhidu shahidayni min rijaalikum fa in lam yakunaa rajulayni farajulun wa imra'ataani mimman tardawna mina shuhadaa'i an tadillu ihdaahuma fatudhakkira ihdaahuma al-ukhraa wa laa ya'ba shuhadaa'u izaa maa du'uu wa laa taktumu taktubu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalin zaalikum aqsatu inda llaahi wa aqsitu lit-tawraati wa adnaa allaa tartaabu illaa taktubu ba mu jeex benn aaya la.
Benn aaya la.
Waaw, boobu attan na koy yomb na fi moom ndax maanaam riyaada bi mat na sëkk, nga xam ne tubaarkàlla fa tabaaraka ahsanul xaaliqiina. Loolu moo tax saaru lëmm wutal na suut tawbati wàcc ci moom, mu nekk ci kaw gëléem gi te raful sax dara ci ko. Kon naka noonu itam xutbul xaws yi ak aarifuuna billaahi yi dañoo am yoon muy jaar ba àgg. Feeg ñu ngi fi dañuy gën a mat, di gën a mat, di gën a mat ba àgg fi ñu àggul woon, fokk ñu dem ba àgg fa. Bu ñu demee nag ulama aarifuuna yi wuute foofu, ñu ne nag nit ki dana àgg foo xam ne dootu fa mën a weesu. Ñii ne même bu fi jógee yokk gi moom du dañ, day yokk ba ba saa di taxaw, nga xam ne dafa am ñeneen ñaari jaam yi ko sax borom jagleel. Kon ci laaj boobu mën nañu mën foofu.
Mbokk mi moom dafay laaj, maanaam nee na tisbaar dañu koy yaru te mu baaxoo bu àjjuma nag ñu julli ko wax ko ca kaw, te soo ko julleewul foofa boo génnee ak lu mbooloo bari bari boo koy julliwaat danga koy yaru.
Koy yaru.
Mu ni
Astaghfirullah alazim, wala may sax tontu ci loolu dara, dama leen di xamal ne warlu ma laaj bu ñu laaj ma tontu, waxuma it ne xam naa lépp, sori naa ko, waaye xam-xam day yokk ni adduna di yokkoo. Imam Malik radiallahu taala anhu laaj nañ ko ci jotaay 40 laaj, mu tontu ca 13 rek, yi ci des yëpp mu tontoo laa adri, xaw ma. Ba ulama yi daan wax ne laa adri nisful ilmi, xaw ma mooy genn wàllu xam-xam. Lu ko waral? Imam Malik ak imam Malik fi mu àgg ak ni mu toll ak ni mu mel, 40 laaj tontu lu 13, yi ci des yëpp mu ngi xaw ma. Ahmadu Hanbal, Ahmadu ibnu Hanbal mi nga xam ne mooy taalibe Malik, ñu laaj ko 300 laaj ci benn jotaay yëpp mu tontoo haddasani fulaan an fulaan an fulaan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko waral? Li ma ne xam-xam day màgg, xam-xamu diine fiq day màgg. Li muy màgg moo di bi saxaabi yu 10 xadis la xam, ba juróom-ñetti xadis, bi 20, ba 30, bi kii, kenn ki jóg jàngi ko ci ñoom, boole na yi ñu xamoon yëpp, kenn ku ci ne moo la ëpp xadis yi mu xam. Taabii bi ñëw, ki nga xam ne def na noonu ak beneen moroom mu def noonu ak beneen moroom mu def noonu, ba nga xam ne buñ dajalee seen xadis mu mat 800, mu wër jàng jàng leen jàng jàng ci kenn ku nekk, dal di xam lu bari, kenn ku ci ne moo la raw fuuf. Moom itam noonu mu def, moroomam def ko, moroomam def ko, moroomam def ko, keneen ki mujj ñëw jóg, moom itam wër ñooñu xam ne ñoo wëroon borom xam-xam yëpp ba dajale lañ amoon, moom itam mu dajale kenn ku ci ne ku mujj ñëw rek da nga dajale lu fukk wala. Imam Malik am na 95 sëriñ. Bi nga xamee dañu ne xam-xam ñett la: xam-xam bi ñor ba xëm, xam-xam bi ñor te xamul, ak xam-xam bi xëm te ñoragul, ñorul sax. Xadis dafa ñor te xamul, naxu dafa ñor ba xëm, histoire ñorul sax. Ñi nga xamee ne Ahmadu noonu la meloon ci bari xadis yi mu xam, ba nga xam ne imaamu Shafi daf ko daan wax ni ngeen wattoo bu ma ko wattoo woon dana doy waar. Waaye Shafi suñu borom daf ko may leen saa yu Shafi lim xam ci xadis ëpp na li Malik xam, waaye Ahmadu lim xam ci xadis ëpp na li Shafi xam, waaye Malik itam lim xam ci xadis ëpp na li Abu Hanifa xam, ndax Abu Hanifa dafa leen a jiitu. At mi Shafi ganee àdduna la Abu Hanifa génn àdduna. Bi nga xamee ne nag léegi nit ki li may wax ne booba dañ daan wax naan laa adri nisful ilmi, jamono yooyu weesu nañ ko, ndax léegi la téere yi gën a bari, gëstu yi gën a bari, ñu gën a sellal xadis yi, gën a seet circonstances yi xadis bu ci ne dama ko waxoon, ba nga xam ne mën nga am ñetti xadis ñoo xam ne bu ci ne wér na, waaye am na ci boo xam ne moom la ñu war a jëfandikoo, ndax jamono yi moo leen di teqalee ak circonstances yi, jamono hadis bu ne ñu xam la ko waraloon ak la taxoon. Yooyu yëpp gannaaw gi lañ ko gën di xam, di gën di xam, di gën di xam rek.
Kon ba tey rek, waaye lu mën di am, nit moom mënul xam lépp, Yàlla doo nga xam lépp. Man sax li ma xam dafa bari. Léegi laaj bi ngeen mu jël laaj léegi, julli gi moo di ni nga xamee ne suñu borom ba mu bindee suuf si, bind nit, bind ay jàngoro, dal di bind garab yi nga xam ne jàngoro ju ne saxal na garabam, benn mu nekk ci luy dund wala mu nekk ci luy sax ci suuf wala mu nekk feneen, ba nga xam ne bàyyiwul dara. Daanaa ko misaale bato bu tee bu deqee fii jëm Indochine, suñu borom xam ñi fiy juddu ñëpp, jàngoro yi fi am yëpp, li fi xew ci loo xam ne dina dimbali doomu aadama lépp, mu def ko ci biir bato bi. Ba nga xam ne suuf si bato bi mu doon, suñu borom prévoiroon na ci essence, prévoir ci dynamite, prévoir ci électricité, safara, ngelaw ak lépp. Noonu nga xam ne nag nit ki ay tawatam noonu la ko garab yi ci suuf di faje. Ni mu binde astre yi, bind jant bi, wékk ci lu bari ci jaamu doomu aadama. Jant ak weer, ci ngay xamee weeru koor, ci ngay xamee weeru gàmmu, ci ngay xamee tam xarit, ci ngay xamee weeri aj, ci ngay xamee waxtu yi julli yëpp. Kon suñu diine ji aju na ci li nu tiim ci asamaan, aju ci suuf. Ñu ne nag jëmm ji nga xam ne dafa jóg laaj lu tax tisbaar ñu di ko yelu di koy julli ñeenti rakka, suba ñu di ko biral di ko julli ñaari rakka, timis ñetti rakka, gee ñeent. Mel ne yow mi tawat ñëw ci médecin bi, mu jox la ordonnance bii ñetti doom nga ciy jël wala ñaar, booy yewwoo ngay jël bii, bii booy bëgg a añ, bii booy nelaw, bii nangam, bii nangam. Yow yaa ngi feebar, nga ne ko nag léegi bala may def loolu dama bëgg nga wax ma léegi garab gi lu tax ñu tànn waxtu yooyu ak ñett yi muy doon ak ñaar yi muy doon, bala may faju nga wax ma loolu. Boo ma wax xam ne médecin bi wala pharmacien bi pour mu dem ci sa organisme wax la waxtu wu nekk istidaad bi organisme bi di am ba nga xam ne nangam la war a jël ak nangam a cay baax. Bala ngay xam loolu dee ñëw, sa feebar moo lay rey lu wér. Ñun la jullit bi laaj loolu noonu la mel. Waaye nag médecin bi ci spécialisé wala pharmacien moom xam na li ko wax rek, xam na lu tax. Mooy kooku mooy kan? Mooy aarifoona billahi yi. Aarifoona yi ñoom xam nañu loolu, ay secret ci nekk yoo xam ne ñi ko xam duñ ko wax. Waaye waaw, ba tey am na sax lu ma ci wax, waaye nañ jéem foofu rek, nañ gàttal.
Man safara tëdd ma. Am na bu ma bëgg a laaj.
Sëñ bi, maanaam xale yi nga xam ne ñoo waral conférence bi daal ñoo ko laaj.
Waaw kay.
Ay xale ñu ni ñoom daal dañoo seetlu ni gone yu bari dañu naan ñun gone lañu, ñun gone lañu, nañ dund suñu dund, def li ñu bëgg a def, suñ demee ba mag nag wëlbati ko dee.
Jërëjëf.